Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 2 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 fan ci weeru juin ci atum 2023. 2 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi jëleef na ci Sawbaan mawla yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: maa ngi lay dénk bari sujjóot ngir Yàlla. Doo sujjóot ab sujjóot ngir Yàlla lu dul ne Yàlla dala ca yëkkatil ab daraja, sippil la ca ab ñaawteef. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Sawbaan mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: alayka bi kasrati sujudi lillah, fa innaka la tasjudu lillahi sajda illa rafa'aka allahu biha daraja wa xatta anka biha xatia. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h27, 5 waxtu yu tegal 27 simili. Tisbaar 13h36, 1 waxtu bu tegal 36 simili. Takkusaan 16h36, 4 waxtu yu tegal 36 simili. Timis 19h38, 7 waxtu yu tegal 38 simili. Gee 20h49, 8 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, 6 waxtu yu tegal 42 simili, di so 19h34, 7 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.